Waaw, Daara Al Himma, vidéo bi dama ko dugaloon te waxuma ci woon, moo tax ma ciy dukkaat tuuti di ci leeral ci wàllug ay toni ton ci ay décombre yoo xam ni mi ngi dal ci kaw Hamas. Waaw, di wane ne suufu Gaza mi ngi yëngatu, waaw, ngir li Israël def lépp. Waaw, waaye nag li ko waral lépp nag mooy benn prisonnier wala ancien prisonnier bu Israël boo xam ni Tal Shoham moo indi ay surprise nag ci canal bi ñoo canal Fox News, di wax ci li nga xam ne mooy li mu seqoon nag waa Hamas. Nee na daal ñoom ñi nga xam ñoo ñu doon garder dañuy wattu guddi gépp, dañuy gas ay tunnel, loolu la wax. Waaw, ñoom ñëpp daal dañuy gas ay tunnel. War ne xeer bi, guerre bi Gaza yi ñu ngi ko def ci kaw, waaye li ëpp solo ci suuf gi la nekk. Suuf gi daal moom ci la nekk, ndax tunnel yi xóot na lool lool lool, ni nga ko gisee noonu biir vidéo bi. Waaw, moom nag wax na ci canal, moom canal 12, nee na réseau tunnel yi Hamas yi nga xam ne Hamas moo ko defar, nee na mat na 500 kilomètres, 500 kilomètres mën na ko. Ñoom dafa njëkk 200 lañ daa wax, waaye nee na daal réseau bi nga xam ne Hamas gas ci biir suuf mën na 500 kilomètres. Loolu kimtaan la, waaw, ci ku xalaat. Waaw, loolu nag boo dee xool réseau bi nga xam ne moo am Amérique ci Washington ak Amérique lépp rek wala New York, mooy demee ne bu dee New York 250 la am ci ay kii, ay métro tunnel yi nekk suuf. Hamas moom mel ne double na ko, ndax am na 500 kon, ndax li may xaaj bi kon, te xóotaay bi mën na 70 mètres ci suuf, ron suuf si. Waaw, tunnel yooyu si xóotaay mën na 70 mètres ci biir suuf. Waaw, loolu kon loolu day kii. Tunnel yi tamit mën na 1300 ci ay tunnel, 1300 ci ay tunnel nga xam séddale ko na ko tunnel yi nga xam ne am na ay 1300 ci ay tunnel yoo xam ne bu ci ne ak fa mu jëm. Loolu lépp ci liñ mën a xam ñoom kon wala alam. Waaw, lu ci ne dañ ko préparé, am nañu ko jagleel, am na yoo xam ne pour transport la, tunnel yoo xam pour transport la, am na yoo xam ne pour denc magasin la, am na yoo xam pour commandement la. Waaw, yëpp daa am na ci biir tunnel yi ci biir. Am na yoo xam pour détention la, mooy kuñ jàpp tëj la fa ak yooyu, lépp daa mi ngi ci biir tunnel yooyu. Waaw, malgré nag 40 000 ci ay raid aérien yoo xam Israël def na ko ci tunnel yi, loolu lépp daal di ciblé ron suuf si daal yoo xam Israël def na ko pour yàqate. Kon nag léegi dépassé na moom Israël tamit dépassé na loolu 3 milliards de dollars, lépp rek pour mën a tabax benn miir boo xam da koy sol ak béton, lépp rek boo xam ne mi guddee 40 kilomètres, boo xam ne ni am na nga xam ne miir bi tabaxuñ ko noonu bàyyi ko, waaye ñu ko équipé ci wàllu loo xam ne day mën a détecté lu sophistiqué yoo xam ne day mën a xam li kii daal lépp Israël mi ngi koy def. Israël sonn na ci kii lool. Waaw, waaye nag réseau yooyu li ñu bëri bëri bëri, li ci Israël yàq lépp boo xool demee na 5% lay mat. Waaw, ci réseau yooyu li ci Israël yàq lépp yàqut lu 5. Waaw, loolu la. Comme réseau yooyu ni bëri ba demee ne li mu yàq loolu nga xam ne boo ko dee xool demee ne 500 tunnel la. Kon 500 tunnel demee ne tunnel yi bëri bëri boo doon gën ne li mu ci yàq mooy 5 yi demee ne 500 tunnel la ci yàq ci ñu wax, te loolu sax est-ce que dëgg la? Waaw, kon loolu service renseignement bu Israël bi moo indi estimation yooyu di wane ne kat xaraka Hamas moom mi am 40,000 combattant. Nee na jamono ji am na ko 40,000 ci ay combattant yoo xam ne ba tey mi ngi ko yor, te ku ne xam ne li daa génn ci ñi leen daan gis ay ñett ak ñeent dong la. Kon ña ci des ana ñu? Israël li mu daan faat ak ñu daan jàpp ak ñi leen daa gis ñu génn ci waa Hamas ay ñett ak ñeent dong ngeen daa gis. Kon Hamas affaire baa ngi noonu, te ñoom biir train yi dañ fiy circuler ni mu leen neexee di dox ko dem ak dikk. Waaw, loolu noonu lay mel, nga xam ne day mel ne métro Gaza lay doon tunnel yi. Waaw, muy mel ne beneen monde la boo xam ne nii mi ngi ci biir suuf si, boo xam ne nii am na ay yoon yu dem ak dikk, am na ay magasin ñu fay doxal seeni kii. Loolu mooy li nga xam mooy tunnel yi ak ay salle de yoo xam salle de commandement, mooy xorofu xiyaada yëpp daal mi ngi ci biir tunnel yi. Loolu lépp nag ki ko wax mooy Tal Shoham moom yi. Waaw, nee na daal moom li xew te xew daal mooy ni nga xam ne tunnel yi Hamas yi moom mi ngi nekk en cours di ci te sax suñuy liggéey, te ko tunnel yi moom mi ngi dox ba tey. Loolu moom te ñu koy defaraat, lépp yàq nañ ko defaraat. Waaw, dañ koy jëfandikoo nag pour xeex. Loolu moom mooy leer, loolu moom koy waxut loolu moom. Waaw, li mu wax daal te dëgg dëgg daal bu ñu ko waxee daal mooy tunnel Hamas yi daal moom mooy jëmm ji nga xam moo di kenn mënu ko gis, te ngànnaay li nga xam ni moom kenn mënu koo rey. Loolu mooy li ñu doon indi ci vidéo boobu ci.